Mbokk site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek wàllum politique. Ki nga xamante ne nag mooy leader bu Pastef di woy ci turu Ousmane Sonko nag, ni ki tey jii rek ay force de l'ordre ñoo ko daal di rek paqueté. Ñu ngi leen di xamal ne ñooñu ñu ngi bokk ci ay éléments GIGN. Ñoom nag ñoo daal di rek songu li nga xamante ne nag moom mooy otoom, ginnaaw biñ ko yóbbee fi nga xamante ne nag moom mooy ca cité Kër Góor gi. Ci ab entretien bi nga xamante ne rek kii di ministre de l'Intérieur di Antoine Diome doon na ko def rek, seq ko ak journaliste RTS yi, moom nag la mu daal di déclaré rek moo di ne ministre bi nag dafa jël rek ngir maintenir li nga xamante ne nag moom mooy jàmm ak kaaraange réew mi, moo tax mu jël Ousmane Sonko de gré et de force, daal di koy yóbbu directement fi nga xamante ne nag moom mooy ca këram cité Kër Góor gi. Wante nag ki nga xamante ne moom mooy njiital opposition bi di Ousmane Sonko nag, la mu sàkk woon moo di ne ñëw fi nga xamante ne nag moom mooy Dakar, jël li nga xamante ne nag moom mooy yoonu suuf bi ngir mën a saafuwante bu baax ak ay joge ñaaleem ak ñi nga xamante ne jamono ji nag ñoom ñooy ay militant am. Ñu fàttali leen ba tey Ousmane Sonko nag loolu la bëggoon def rek ci caravane boobu noonu mu tubbee caravane de la liberté. Waaye nag mu mel ni kii di Antoine Félix Diome rek ak nguuru ko Macky Sall rek daal dinañ koy xañ mbir mu nu mel, ba tax nag ñu daal di koy jël directement yóbbu ko fi nga xamante ne nag moom mooy cité Kër Góor gi. Ñu fàttali leen nag ay jàmmaarloo yu métti métti rek doxoon na ci moomulee biir ci diggante militant Pastef yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy force de défense de sécurité niki bi mu jëlee yoon bi ba nege ni. Ñu fàttali leen nag foofu ca diwaan bu Kolda nag ab ndaw rek bu tudd Aliou Bodian moom tamit nag daal dañu cay ñàkk bakkanam, ginnaaw bu ñu yëkkatee li nga xamante ne moom mooy ab pistolet rek daal di ko koy dóor. Ba tey rek suñu nattangooy Sénégal 7 moo ñu xamal mbir mu nu mel.